أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفءا أحد، والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene waxtaan ak yéen ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Mbokk yi, gis ngeen ci ne yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla bu mag moo ko jur, mu di yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Yonent Yàlla Daawud, ci histoire am lañu génnoon, mu nekkoon yonent bu bari ay jagle ak i may. Yonent Yàlla Daawud alayhi salaam bari woon na njaboot, ndax yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Suleymaan rek nekkul woon doomam. Wante nag Yàlla digal na ko ne ko ki la war a donn moo di sa doom jooju ñuy wax Suleymaan. Mu dajale banu Israil gépp ne leen Yàlla wax na ni bu ma fi jógee na ma Suleymaan donn. Waaye gis nañ ne boroom xam-xam ya ak labbe ya nga xamante ni ñoom ñoo doon jaamukatu Yàlla ya, ñoom de dañu opposé woon waxu yonent Yàlla Daawuda, ne ko duñu mën a d'accord mukk yonent Yàlla Suleymaan di la donn te posé wuñ ko question yi ba noppi. Ñu laaj ko laaj yu bari, bokk na ca laaj ya dañu ko laaj ne ko ana lan mooy li gën a sori nit ki ak li ko gën a jege? Ñu laajaat ko ne ko ana lan mooy li gën a wéet ak li gën a wéttaliku? Ñu laajaat ko ne ko ana lan mooy li nga xamante ni su nekkee ci nit ki, su baaxee léppam baax, su bonee léppam bon? Bi ñu ko laajee yonent Yàlla Suleymaan boobu, mu nekk xale bu ndaw, ay mag rek wër ko, mag yu am sikkim, tabarakallahu. Mu nekk itam laaj yoo nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku jàngul doo ko mën a tontu. Waaye ci tawfiiqu Yàlla ak itam nar gu mu nar Suleymaan mi donnu baayam bi di Daawud, tax na mu déggloo ko laaj yi. Suleymaan ne leen li gën a jege nit ki moo di àllaaxiraam, li ko gën a sori mooy li mu weesu. Nit ku nekk la nga weesu, bis bu nekk daf lay gën a sori, waaye du la jege mukk. Gis nga bis bi ñu génn, bis bu nekk daf ñuy gën a sori, waaye duñu gën a jege mukk. Kon nit ki la ko weesu mooy li gën a sori ci moom. Ñu ne ko lan mooy li gën a wéet? Mu ne yaram wi amul ruux, yaram woowu yaram wu wéet la. Ndax nit ki su dee dund, su ruuxam demee ba génn ci moom, ñépp a koy daw. Moo tax dañ koy jël yóbbu ko ca sëg ya, denc ko fa. Su ko defee moom dong mu wét ci bàmmeelam. Kon yaram wi amul ruux mooy Li gën a wéet. Mu ne ko li gën a wétaliku nag moo di yaram wu am ruux. Mu ne leen laaj bi ngeen ma laaj ne li nga xamante ni su baaxee ci nit ki léppam baax, su bonee léppam bon, loolu moom moo di xol. Nit ki su xolam baaxee léppam baax na, waaye su xolam bonee léppam bon na. Foofu nag la mag ñépp yëngale seen bopp ne xale bi de tontu na laaj yi. Foofu nag la yonent Yàlla Daawuda jóge yéeg ci kaw minbar bi, daldi xutba, tagg boroomam, sant ko bu baax, daldi xutba ci kanamu mbooloo mi ne leen: inna Allaha ya'muruni an astaxlifa alaykum Suleymaan. Yàlla moo ma digaloon pour Suleymaan wuutuma gannaaw bu ma fi jógee. Kon bu ma fi jógee, yéen ñépp na ngeen topp ci gannaawam. Lu mu wax maa ko wax, lu mu tere maa ko tere. Kon Suleymaan donn na yonent Yàlla Daawud, waaye donn na ko ci xam-xam, donn ko ci nubuwa, soo ko donn ci njureel. Kon mu mel ni njureel gi amul solo, li am solo mooy xam-xam bi ak jëf ji. Moo tax ñu ne yonent Yàlla Daawuda dundaatul lu yàgg daldi génn àdduna. Mu nekkoon buur boo xamante ni yëngaloon na jamono, àdduna bi yépp wuy si ko. Moo tax waykat ba wax ne: ida xamalta ila alquburi janazatan faalam bi annaka bacdaha maxmulu, wa ida wulita umuura qawmin muddatan faalam bi annaka anhum maczulu. Waykat bi nee na jamono boo yenoo néew yóbbu ko ca sëg ya suul ko, boo dellusee ci kër gi na nga jàpp ne gannaaw néew boobu yow la ñuy jël nga nekk néew, ñu yóbbu la ca sëg ya suul la. Loolu dafay wane rek ne nit ki bis bu nekk mu suul, waaye lu mu yàgg-yàgg moom itam daneen ko suul. Mu waxaat ne suñ la falee ci barab nga yilif bakkan yu bari, waaw, lu sa pal neex neex, bis dana ñëw nga folleeku. Bu la nit ñi folliwul itam, dee dana la folli. Kon yonent Yàlla Daawuda dee folli na ko, wante doomam jooj ñuy wax Suleymaan donn na ko. Moo tax moom la Alquran wax ne: wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin. Yàlla nee na ñun dañoo joxoon yonent Yàlla Daawud ak doomam jooj ñuy wax Suleymaan, ñoo leen joxoon valeuru xam-xam, jox leen itam nubuwa. Nee na ñu sant ma ca nag ci ngëneel gi nga xamante ni defal naa leen ko ci biir way gëm ñi. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan bi mu faloo, am na lu mu ñaan boroomam. Wax na boroomam ne ko: rabbi xfir li wa hab li mulkan la yambagi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Mu ne ko: sama boroom, maa ngi lay jéggulu samay taq-taq ak samay tilim-tilim, maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xamante ni kenn dootu ko amati ci li ma jiitu ak li ma féete gannaaw. Moo tax nguuru yonent Yàlla Suleymaan benn buur dootu ko amati, moo xam li ko jiitu la wala li ko mujj. Yàlla nangul ko ñaan gi, defal ko ca itam ay jagle. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li tax Yàlla may yonent Yàlla Suleymaan nguur gu rëy gi du dara lu dul Yàlla daf ko tegaloon ñett doon ko seetlu. Daf ko tegal alal, tegal ko xam-xam, tegal ko nguur, ne ko boo ci jël rekk ma jox la ko ba mu doy sëkk. Wante yonent Yàlla Suleymaan moom dafa tànnoon xam-xam. Yàlla kontaan ci lu Suleymaan tànn xam-xam, tax Mu may ko nguur, may ko itam alal, mu boole am nguur ak alal ci tànn bi mu tànn valeur bu toll ne xam-xam. Kon loolu day wane ne nguur li muy neex neex, alal li muy neex neex, xam-xam moo ko ëpp valeur, moo ko gën. Loolu la yonent bi wax ne xuyira Suleymaanu bayna al maali wal ilmi wal mulk, faxtaara al ilm fa utiya al maala wal mulk. Mu mel ni kon yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, danañu laaj kan moo ko jur, ñu ne Daawud. Wante bu ñu toppee askanam, dana dem ba jeexe ci suñu maam Ibrahim. Kon li ñu wax ne Ibrahima moom mooy bàyyi yonent yi, dëgg la, ndax bu ñu toppee ay maami Suleymaan ak Daawud, danañu gis ne ñu nga daytaloo ca suñu maam Ibrahim alayhi salaam. Ñu ne lam tuzkar fi alqur'ani dacwatuhu fi qawmi wa mawqifu qawmihi min dacwati. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan, alqur'an indiwul ak wooteem, indiwul itam position ay nitam ci wooteem. Kon woote yonent Yàlla Suleymaan, alquran détaillé wu ci lu bari, waaye alquran lim ñu indil moo di ay jagle yoo xamante ni Yàlla may na ko yonent Yàlla Suleymaan, ak ay teraanga yoo xamante ni jox na ko ci wàllu ay miracle, miracle yoo xamante ni maanaam ay kéemtaan yoo xamante ni dafay dëgëral wooteem, di dëgëral itam message am. Moo tax incha Allahu fas nañ yéene waxtaan ci jagle yi nga xamante ni ak kéemtaan yi nga xamante ni yonent Yàlla Suleymaan Yàlla joxoon na ko ko. Wante li ëpp solo ci li Yàlla mayoon yonent Yàlla Suleymaan, la ci ëpp solo mooy ñaw gi nekkoon ci moom, ndax yonent Yàlla Suleymaan ku ñawoon la, nit ku ñaw, ku muus, ku amoon xel, ku daan xalaat, ku sori woon gis-gis la, ku yaatu woon xel la. Te itam jeune la woon boo xamante ni wax dëgg Yàlla muusam ëppoon na atam. Olof dana wax ne ndaw du muus lu ëppi atam, waaye boo dee xool yonent Yàlla Suleymaan, danga naan moom ak muusam ëppoon na ay atam. Boo xoolee ci yenn masala yi, yenn problème yi nga xamante ni ganesi na aw nitam, wante problème yooyu yépp fexe na ba atte ko ci atte yu leer, moom yonent Yàlla Suleymaan. Gis ngeen li doxoon ci diggante ñaar ña xuloo woon te kenn ka ak juróom duggoon ci toolu waa ji lekk jur ga, gis nga lekk meññant ma, gis ngeen la ca Suleymaan atte, mu nekk atte bu leer boo xamante ni baay ba daf caa d'accord ne atte bi Suleymaan atte moo gën a rafet te moo gën a wér bi ma atte. Wante gis nañ ci téere boobu ñuy wax Tawreet te mu wàccoon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Su ngeen xoolee Tawreet boobu, am na ci histoire ñaari jigéen ñoo xamante ni dañoo xuloo woon. Lan moo leen jotale woon? Kenn ki doomam dafa dee, mu sàcc doomu ka ca des ne moom mooy doomam. Loolu nekkoon histoire bu rëy ba taxoon ñu demoon ci yonent Yàlla Suleymaan pour mu àtte leen. Wante yonent Yàlla Suleymaan àtte na leen àtte bu wér. Bi ñu ñëwee dafa laaj, bi mu laajee ndaw si tontu ko ni ko ne ko: innani askunu maa hadihi al mar'a fi baytin waxid wa qad wulidtu maaha fi lbayt, wa fi lyawmi althalith bacda wiladati waladat hadihi almar'a aydan, wa kunna macan wa lam yakun macana garibun fi hada albayt.
فمات ابن هذه المرأة في الليلة لأنها اضطجعت عليه، فقامت وسط الليل وأخذتني من جانبي وأنا نائمة وأرجعته في حضنها، وأرجعت ابنها الميت في حضني. فلما قمت في الصباح لأرضع ابني إذا هو ميت، ولما تأملت فيه وجدته ليس ابني الذي ولدته. فلما سأل سليمان المرأة الثانية نفت ذلك وأنكرته وقالت: كلا، إن ابني هو الحي وابنها هو الميت. فقال سليمان: ائتوني بسيف. ثم قال: اشطروا الولد شطرين وأعطوا لكل امرأة شطرة. فصرخت إحداهما وقالت: لا يا سيدي، أعطوها الولد ولا تشطروها. وأما الثانية فقالت: اشطروه حتى لا يكون لي ولا لك. فقال سليمان وضح الحق أمامه: أعطوا الولد للمرأة الأولى ولا تميتوه فإنها أمه. Yonent Yàlla Suleymaan, bi ñaari jigéen ñi ñëwee, dafa laaj kenn ki ne ko: "Lu ngeen jote?" Ndaw si ne ko: "Man di dama dëkk ci néeg bi." Mu mel ni tey bu doon hôpital la, ñu ne ñaari jigéen ñooñu ñoo bokkoon benn salle. Kenn ki mu ne ko nag: "Ñun ñaar ñoo amandoo doom ci benn bis, ndax dama am tey, moom mu am démb. Ah, Yàlla dogal nag bi doomam gaañoo ci guddi gi, fekk na ma may nelaw, mu yëkkati sama doom ndànk, jël doomam ji dee tegal ma ko. Bi ma yeewoo pour jóg di nàmpal sama doom, gis naa ne daal sama doom dee na. Ma xool ko, xoolaat ko, settantal ko, gis ne daal kii du sama doom. Ma xool doom ji ndaw si yor muy sama doom ji. Ma ñëw ne ko: 'Waaw soxna si, yow de dafa mel ni sa doom dafa gaañu, nga tegal ma ko, jël sama doom.' Mu ne ko: 'Déedéet.' Loolu jur nag coow bu rëy ci hôpital bi, ba ñu dem nag ci yonent Yàlla Suleymaan pour mu àtte leen. Wante yonent Yàlla Suleymaan laaj na keneen ki ci des, kooko itam daal di dàq li ndaw si wax, ne ko daal: "Jëluma doomam, doom ji ma yor sama doom la, moom la doomam dee." Ndeke ndaw si dafay nar. Wante ci ñawuk yonent Yàlla Suleymaan ak mën gu mu mën a atte, tax na yonent Yàlla Suleymaan woo benn waay bu am kàttan, mu jox ko jaasi, ne ko: "Li ma bëgg moo di xaajal ma liir bi ci digg bi, nga jox kii genn wàllam, jox kële genn wàllam. Comme ñoom ñaar dañ koy xëccoo te nit mën nañ koo xar ñaar, kon xar ko ñaar, kenn ku ci nekk nga jox ko wàllam mu dem." Wante boobu am na lu yonent Yàlla Suleymaan doon namm ci atte boobu. Ah, bi waa ji ñëwee ak jaaseem, jël liir bi xaaj ci jaasi ji, ndaw si ñu sàcc doomam daldi yuuxu, ne ko: "Bu ko rey, dimbale ma, bu ko rey, sama doom la. Su ci rey naree am kay, jox ko ko moom mu féetewoo ko, man ma toog muñ ànd ak Yàlla, wante sama doom la, kenn du ko rey." Ndaw si nga xamante ni moom la doomam dee te mu sàcc doomu jàmbur teg fa doomam ja dee, daldi wax Suleymaan ne ko: "Rey ko rek, nen ko xaaj ci digg bi, kenn ku ci nekk jël wàllam." Suleymaan ne ko: "Eh, maa ngi leen di yëgal ni doom ji kat ndaw si moo ko moom. Kii bañ ñu rey ko daal, moom doom ji, ndax ku jur yërëm. Kon yow ndaw si, yow yaa lal ak caay-caay, ndax doom ji boo ko juróon danga ko yërëm, kon danga ko añaane ndaw si." Gis ngeen atte bu leer boobu yonent Yàlla Suleymaan atte.
Tegu ko ci ay texte, tegu ko itam ci ay règle, waaye ci muusam rek la àttee. Waaw, ci ijtihaadam rek la àttee. Yàlla dimbale ko, àtte ba nekk àtte bu jub ngir xelam mu yaatu ak xalaatam bu xóot. Am na itam lu Yàlla mayoon yonent Yàlla Suleymaan, ndax Yàlla xamloo woon na ko bu picc dee sab mu xam la muy sab, su mbott dee sab mu xam li muy sab, su ganaar dee sab mu xam li muy sab, ba ci gunóor yi sax, xorondam yeeg yépp, bu ñu àddoo moom Suleymaan dana xam li ñuy wax. Moo tax toog na bis ak i soldaaram, jékki-jékki benn picc sab. Mu ne leen: "Xam ngeen li picc mi di sab?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne dafa wax ne: "Lidu lil mara, lidu lil mawti, wabnu lil xaraabi." Picc mi nee na: "Jur leen, jural leen dee, jural leen dee." Maanaam dee leen jur rekk di jox dee. Lu ngeen jur rekk dee ngeen ko jural, ndax bis dana ñëw dee nangu ko. Bari na ko yenu say loxo ne wuy fu ma jëm, fekk dee gane ci sa kër, nangu sa doom yóbbu ko. Moo tax mu ne kon jural leen dee, tabaxal leen ràpp. Bari na ko tabax, waaye tabax ba du mujj lu dul ci ràpp. Jékki-jékki miir bay jeng, jékki-jékki mu commencé màggat ba kër ga kenn dootu fa bëggatee dëkkati. Mu ne picc mi loolu la sab. Moo tax toog na bis wax ne: "Ayuha nnaas, ullim naa mantiqa tayr." Yéen nit ñi, maa ngi leen di yëgal ne Yàlla xamloo na ma kàddu picc. Picc bu sabee rek ma yëg ko. Moo tax bis picc mu ñuy wax Musa Njubri mas na sab, mu laajaat soldaar yi toog ci wetam ne leen: "Yéen samay soldaar, maa ngi leen di laaj ndax xam ngeen picc mi fi jaar léegi, sab bi mu sab, lan la ci jublu?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne dafa wax ne: "Man laa yarxam laa yurxam." Ku dul yërëme kenn du la yërëm. Nee na loolu la wax. Kon nag di leen yërëmante, di leen yërëmante, ndax Yàlla yërëm leen. Toogaat na bis itam, beneen picc romb, daldi sab jàll. Mu laajaat ñi mu toogal ne leen: "Xam ngeen li mu sab?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne dafa wax ne: "Istaghfirullaha ya muznibin." Jéggalu leen seen boroom, yéen defkatu bàkkaar yi. Loolu la picc mi sab. Kon nag yéen nit ñi, yéen mbooloo mi ma wër, maa ngi leen di sant, di leen digal, di ko digal sama bopp, ngeen di jéggalu seen boroom. Bis itam beneen picc rombaat na, daldi sab. Bi mu sabee, mu laaj leen ne leen: "Ndax xam ngeen li picc mi sab?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne dafa wax ne: "Kullu xayin mayit wa kullu jadidin baal." Mu ne lépp lu dund médd lay dooni ëllëg, lépp lu bees ëllëg dana mujj màggat. Mu ne loolu la picc mi wax. Beneen picc romb sab, mu laaj leen, nit ñi ne ko xamuñu li mu sab. Mu ne dafa wax ne: "Qaddimu xayran tajiduhu." Picc mi nee na: Waay waay, yéen nit ñi, jiital leen lu baax, yóbbante ko seen bàmmeel, su ngeen demee fekk ko fa. Mu ne picc mi mu ngi yee nit ñi, wan leen ne leen wërsëg du li nit ki lekk ci biiram. Soo amee 1000, jël 500 ba lekk, jël beneen 500 ba saraxe. Gis nga 500 bi nga lekk, kooku sobe rek lay doon yi nga bàyyi ko ci douche ba. Wante 500 yi nga saraxe, kooku yiw la boo dénk sa bàmmeel, kooku mooy sa wërsëg. Loolu ngay jariñoo ji ëllëg, ndax moo lay jural njariñ lu dul jeex ba mukk. Kon qaddimu xayran tajiduhu.
Jiital leen aw yiw, yóbbante ko seen bàmmeel, su ngeen demee fekk ko fa. Toog na bis itam, séq gi sab fajar, mu laaj ñi mu toogal ne leen: "Xam ngeen li séq gi di sab?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne dafa wax ne: "Uzkurullaha ya ghafilin." Séq gi nee na ngeen di fàttaliku seen boroom, yéen way sàggan ñi. Nelaw yu rëy ak biddanti tax na ngeen fàtte seen boroom, bànneexu àdduna ak taaram tax na ngeen fàtte seen boroom, ba séq di sab njël di leen ko fàttali, naan leen: "Uzkurullaha ya ghafilin", fàttaliku leen seen boroom, yéen way sàggan ñi. Loolu la séq di sab fajar gu nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: "Addiiku ida saaxa yaqulu uzkuru llaha ya ghafilin." Loolu yonent bi dëggal na ko bi mu ñëwee ci ginnaaw Suleymaan. Wax na ne séq de bu dee sab fajar, nee na la mu jublu ca sab ga ak la muy wax moo di fàttaliku leen seen boroom, yéen way sàggan ñi. Ci xam goo xamante ni Yàlla xamaloon na yonent Yàlla Suleymaan sabu picc ak ñanaaw yeeg lu aju ci ñoom, noonu itam la ko xamale woon làkku gunóor yi. Moo tax ñu ne marra Suleymaan bi mawkibihi ala namla, fa qaalat namla: "Subhaanallahi alazim, ma acdama ma uutiya ala Daawud." Fa tabassama Suleymaan min qawliha wa fassara qawlaha li junuudihi, summa qaala: "Alaa unabbi'ukum bi xayrin wa huwa acjabu min dalik?" Qaalu: "Balaa." Qaala: "Ittaqu llaha fi sirri walcalaaniya walqasdi fi lgina walcadli fi lgadab walrida." Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan romb woon na benn xorondom. Xorondom bi daal di yéemu ci li Yàlla may Suleymaan. Xorondom bi daal di wax ne: "Subhaanallahi alazim, tudd naa sellug sama borom bu màgg bi. Ma acdama ma utiya ala Daawud." Kawtee fukk, ana lan moo gën a màgg li Yàlla jox waa kër Daawuda ci ay xéewal, ci nguur ak alal ak daraja? Ñii dañoo rëy may. Ndeke Suleymaan dégg na waxu xoronom bi. Suleymaan daal di muuñ, daal di wax soldaar yi ko wër ne leen: "Ndax xam ngeen li xorondom bii di wax?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne moom de mu ngi yéemu ci may gi Yàlla may sama famille, te moo di famille yonent Yàlla Daawud. Mu ne waaye ndax duma leen nettali lu gën